Salaamaaleykum mbokku àdduna, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku Kër Massar. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci yéen. Luy ay dak di jàmbat, gis ngeen ko, équipe nationale di les Lions de la Teranga du Sénégal sigel ñu, macha Allah. Ah, bokk ci CAN Afrique bi nag, di jouer ba agsi li nga xam ne moom mooy final. Tey nag ñu agsi ci askan bi, wàcc ci mbedd mi, bëgg a am avis askan wi, naka lañ koy préparer final bi nga xamante ne bi ñu ngi koy préparer di ko waaj. Donc nag ñu dalal rek suñu nijaay di suñu xarit Aïcha, ñu bàyyi ko rek mu daal di joxe participation ci naka lay préparer li nga xam ne moom mooy final bi. Salaamaaleykum nijaay, nuyu naa la.
Maaleykum salaam soxna si jarbaat, maa lay fay bu baax kay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Aïcha nijaay, baax ñu tur beeg sant bi.
Waaw, maa ngi tudd Assane Dieng nag quoi, Assane Dieng, waaw, nekk chauffeur kalando. Ñuy wàcc suñu final bi incha Allah rabbi dimanche, di ñaan Yàlla may ñu ndam quoi. Sénégal yëpp nag dañ bëgg ñu génn ñu jàppale suñu gaynde yi, xam nga, ñu am gëm-gëm, parce que gëm-gëm mooy lépp. Nit ñu joueur amee gëm-gëm ba ak si final, ñun supporter na ñun waree am gëm-gëm ba jël coupe bi. Te incha Allah rabbi am naa yaakaar yi dañ koy jël. Aliou Cissé, xoolal bu mosa bu mun naago quoi. Aliou Cissé bu mun naago, classement bi mu defoon bi passé, xoolal baax na, macha Allah. Waaw, léegi daal li des mooy na paa yeeg maire yeeg jànk jeeg njagambaar jeeg ñëpp génn, ñaan Yàlla may ñu ndam quoi, incha Allah, ndax ren ñu am coupe quoi.
Yow naka nga ko fas yéene préparé personnellement?
Non, du man kese sax, man kese man sax mënu ma ko préparé parce que day ndaw. Moo tax ñun chauffeur clando ngi gis Kër Massar yëpp ñu ngi préparé, jënd suñuy vert jaune rouge, togg suñuy ginaar saraxe, def suñuy laax saraxe, lépp luy baax lu baax baax lu ne ñu def ko rek, di ñaan Yàlla, Yàlla indi fi coupe bi.
Ana li nga lan nga bëgg a apporter tey jii ci classement bi nga xam ne Aliou Cissé mu ngi koy amal?
Non, Aliou Cissé moom, wax dëgg Yàlla, champion la moom. Man moom gisuma defoom quoi, parce que il est correct quoi. Te classement moom, macha Allah, am na technique, parce que moom football na Sénégal quoi, te am na xam-xam. Waaw, ñun moom daal ñaari joueur daal moom la ñu xam ne moom, macha Allah, bu ñu nekkee ci terrain moom mu lépp baax, muy Ismaïla Sarr ak Sadio Mané. Moom ñooñu moom, wax dëgg Yàlla moom mooy loolu. Te Ismaïla Sarr li tax mu bëgg ko, ndar-ndar la quoi.
Ayca, merci beaucoup, kon ndam rek.
Ok, waaw, incha Allah, jaajëf waay.
Ay mooy suñu micro trottoir rek di doxantu ci mbedd Kër Massar yi, ñu daal di dalal rek suñu beneen tonton. Salaamaaleykum tonton, nuyu naa la.
Maa lay fay. Maa ngi ci jàmm bu baax kay.
Ayca, ma bàyyi la nga nuyu mbokki internet Kifne TV.
Waaw, maa leen di nuyu yéen waa Inter TV, yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen sant, di rafetlu seen teewaay fii ci Kër Massar. La moo nekkoon seen tànk fii nii ci Kër Massar, lu ngeen bëggoon xam?
Ayca nijaay, ñoo ko gisandoo, les Lions de la Teranga, muy équipe footballu Sénégal bi daal di football ba dem am final. Naka nga jàngatee mbir moomu ak naka ngay préparer final bi dimanche?
Waaw, ñu ngi koy préparé, préparation bu neex, bu dal xel sax, et puis ànd ak confiance tamit quoi. Te et puis man maanaam li mu ci gën a neex mooy Aliou Cissé. Man Aliou Cissé moom ma gën a neex ci équipe bi, ndax dafa nekk nit koo xam ni maanaam daa boorewul dalaa ki wax, ndax 6 ans nga yor ko équipe, lu ne nga dégg ko ci te musul tontu. Man wax dëgg Yàlla, ah, dama koy ñaanal mu jël coupe bi, ndax mérité na ko. Et puis wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, gaynde dëgg mooy Aliou Cissé. Waaw, wax dëgg Yàlla. Incha Allah.
Boo sañoon, lan ngay doole ci classement bi nga xam ne Aliou Cissé moom lay classé?
Waaw, parce que boo xoolee li mu teg demi finale bi, man maanaam bu ma gis li ci sama xalaat, ci sama njàngan mu gàtt ci football, man pour man loolu mooy équipe bi. Waaw, pour man loolu mooy équipe bi quoi. Leneen lu mu ci dolli nag, ah, yokku cere dolli ñeex la rek, waaye li am keroog loolooy équipe bi daal. Te bu ma sañoon it loolu lay indiwaat. Waaw, ndax équipe bu suudewu la, bu déggoo la, te maanaam tamit am na lu ñuy wane loo xam ne saa yu deuxième mi-temps jotee rek, bu remplaçant yi duggee, da ngay gis résultat. Waaw, ma ko ñaanal bu baax nag mu indi cap bi fii incha Allah, Aliou Cissé. Waaw.
Kon ndam rek.
Jërëjëf, incha Allah, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ayca, bu ko defee Diop Fall, gis na ko, waa Kër Massar nag ñu ngi préparé li nga xam ne moom mooy final bi, ndax gis naa fi ay drapeau Sénégal, vert, jaune, rouge, ñu def ko en tenue sax. Salaamaaleykum, ana borom tenue yi? Ana borom tenue yi? Ana borom tenue yi? Salaamaaleykum. Ana mu kooku? Salaamaaleykum. Kooku meen Ndiobu, loo wax ci coupe du monde, coupe d'Afrique bi? Xoolal kee di làkkatu. Nijaay, kaay ni. Ayca, ayca.
Alam benn cure-dent pare.
Laajal cure-dent bu la neexee.
Noonu la demee, alam benn.
Sénégal la dem final, lu wax lu waay neex def.
Noonu la demee nag. Aca.
Ayca, salaamaaleykum nijaay, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Ayca, baaxee ñu tur beeg sant bi.
Ibrahima Jonn la, dëkk Kër Massar, gaz Clando Torino, waaw.
Ayca Ibrahima, Sénégal yëpp di waaj final mu fas yéene am dimanche incha Allah ci diggante Sénégal ak Égypte.
Waaw.
Naka nga koy jàngatee ak naka nga préparé final boobule?
Ah, ni ñu koy jàngatee moom mooy pare ñun ñëpp booloo nekk benn, jàppale Lions yi, parce que ñoom li ñu war a def def nañ ko. Fu mu toll ñun ñoo si war a, ñun ñoo si des, topp seen ginnaaw, supporter leen, ñoo di ñu ndam incha Allah rabbi. Loolu la leen di ñaan fu mu toll nii. Waaw, di wax Aliou Cissé nag moom, Mu jàppale ñu si classement bi, parce que lim classe bi passé baax na, mais des na tuuti.
Ayca, lan nga ci bëgg a dolli wala lan nga koy wax pour mu dolli ko ci classement bi?
Voilà, li ma koy dolli si classement bi mooy attaque bi laa koy conseillé, mooy maanaam Boulaye Dia bi muy teg nañ ko tegal nee, te mu tegal ñu Sadio Mané si latéral droite bi, tegal ñu kii Bamba Dieng ak kii nu mu tuddati sax, Famara Diédhiou, ñoom ñett nañ tegal noonu Ismaïla Sarr nekk remplaçant, comme ni ko defee woon bi passé rek, noonu lañ ko bëggee incha allah rabbi. Bu ko defee nag Yàlla ñu boole ñun ñëpp suñuy ñaan, boole suñu xol yi nekk benn incha allah, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëw indi coupe du Sénégal feete ko mu jeex tàkk.
Kon daal pare nga, am nga mayo?
Non, amuguma mayo nag, mais damay bàyyi ba yii sama jigéen bi nekk fii Oumy Ndiaye moo koy jaay. Waaw, di ñaan ñëpp la ñëw jënd mayo, jënd affaire yi, ñu supporter Lions yi incha allah rabbi, loolu lay ñaan Yàlla.
Merci beaucoup. Gis ngeen ko nag, avis sénégalais yi. Voilà, sa papa daka nga gisee li nga xam ne moom mooy équipe nationale bi dem final dimanche, ñu koy préparé. Papa, naka nga koy préparé ak lan ngay ñaanal joueurs yi?
Préparé naa ko bu yàgg. Fi ñu dem, li ñuy def nii, wax naa leen ko bu yàgg. Coupe bi day ñëw ci jàmm ak salaam, parce que am na lu ma leen waxoon, di ngeen ko gis. Bu soobee la dina ñëw. Maa ngi koy xaar nag, jarul ngeen di sonn, dina ñëw. Lii wax naa leen ko bu yàgg, nee naa leen ñoom du ñu dem prolongation, te que du dem prolongation bu ñu dajee ñoom ñu door la. Foofu laa leen di xaar.
Ayca, macha Allah, dégg ngeen ko, mag buur, mag jege, mag du Yàlla waaye jege na Yàlla. Nee na coupe bi day ñëw, kon nañu àndandoo rek daal di ne amin, di xaar coupe bi. En attendant rek dañuy duggaat teeg ci yeneen ruq ruqaat yi rek, daal di laajte avis ñi nga xamante ni moom mooy askanu Kër Massar, naka la ñuy préparer final bi nga xam ne moom mooy am ci diggante Égypte ak Sénégal. Ayca. Jigéen ñi. Anam sax. Xaaral ma ñëw jël la. Ayca, naka nga gisee match bi diggante Sénégal ak Égypte, naka nga koy préparé? Ayca, xaaral ma toog jàkkaarloo. Voilà. Ayca, salaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay soxna si.
Jàkkaarloo la caméra bi.
Na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ayca, baax ñu tur beeg sant bi.
Man maa ngi tudd Awa, madame Sow. Waaw, ñun daal kontaan nañu, macha Allah. Waaw, ñun daal ñoo ngi ñaan rek Sénégal jël final, dëkk bi daal di toj, macha Allah.
Ayca, madame Sow, naka lay préparé li nga xam ne moom mooy final bi, moom ak monsieur Sow bien sûr?
Xanaa def suñuy maillot yu baax, toog jàkkaarloo ci écran bi, daal di supporter suñuy équipe. Bu paree ñu def suñu jubilé bu neex. Yal nañu Yàlla may ndam rek. Waaw, damay boole nag di jaay samay añ yu neex, ay yaasa ginaar, ay ñoom c'est bon. Xolal. Waaw, gars yi nag ils sont bien satisfaits nag. Waaw, promo.
Aïcha, li nga xamante ne bi moom mooy classement Aliou Cissé bi, lan nga ci bëgg a dolli?
Bon, waaw, man li ma waa gis nga, waa gis nga.
Supporter.
Effectivement, gis nga, man li ma gis ci classement bi dafa baax parce que ay xale yu ndaw la ñu indi, ils sont rénovés, xam nga, ils sont motivés, macha Allah. Waaw kay, ñun daal moom amuñu leen lu ñu wax, kontaan nañu. Yàlla ñun daal nañu Yàlla may ndam rek, loolu lañ bëgg. Waaw, ci barke yonent bi.
Aïcha, merci beaucoup madame Sow.
Ok.
Aïcha, daañu jaaraat ñam yaasa yi ba xam lu muy saf ñam loxo madame Sow. Ah cuub, très bien, merci beaucoup. Aïcha, bu ko defee gis ngeen ko nag, waa Kër Massar ñoom tarkala daal dinañuy pare rek final bi. Dañuy continuer rek xool ñeneen ñi ba xam naka la ñuy préparer final bi dox diggante Égypte ak Sénégal dimanche incha Allah, dimanche soir. Aïcha, topp leen ñu. Aïcha, salaamaaleykum nijaay, nuyu naa la.
Ah, na nga def soxna si, fay naa la bu baax. Waaw, maa ngi.
Waaw, takkal ma brassard bi nag, man tamit ma daal di supporter comme ñëpp, takkal ma brassard bi. Voilà, très bien. Waaw, nii la kay. Bu ko defee journaliste yi tamit daal di supporter comme ñëpp, gis ngeen sama brassard. Aïcha, ma bàyyi la nga baaxee ñu tur beeg sant bi.
Waaw, kii de Thiat lañ koy wax, Thiat VIP, mais maa ngi leen di sant waa Sénégal yëpp. Waaw, di sant Lions yi, Lions yi nga xam ne ñoo ñu yóbbu final, di ñaan Yàlla ñu jël ko mu ànd ak ndox mu sedd guyu.
Waaw, Thiat, naka la fas yéene préparé final bi en personne?
Ah waaw, final bi moom ñu ngi koy préparé bu baax a baax. Xam nga, yaa ma gën a xam. Ah, sol suñu moyen rek, sol suñu moyen, ànd ak madame dem seetaani ko, yaa ma gën a xam. Waaw, ñaan Yàlla, xam nga, ñu jël coupe bi quoi, andi ko fii Sénégal, mu nekk ndamal ñëpp, ndax coupe bi moom bu ñu ko jëlee ndamal Sénégal la quoi, ndamal ñëpp la, yaa ma gën a xam.
Aïcha, tey jii booy doon dolli Aliou Cissé ci lu ci mel ni classement bi, lan nga koy dolli?
Waaw, Aliou Cissé moom booba tey gars yi ñu ngi koy balaamee di wax nii wala nii wala naa, mais moom gaynde la. Gaynde moom booy liggéey doo ko booleeg ay wax. Gisoo booba tey mu ngi wane boppam di liggéey te boolewu ko ay wax. Xam nga loolu mooy moom mooy gaynde daal. Te gis nga ko Saa bu gars yi waxee du leen lijjanti, teewul classement bu mu teg teewul mu ngi dem. Xam nga, dama bëgg gars yi ñu bàyyi ko mu liggéey quoi, parce que moom mu ngi liggéey, mu ngi def liggéeyam. Waaw, macha Allah, xam nga na gën a dëgër daal, yaa ma gën
Daal yaa ngi préparé dimanche ci ngoon.
Waaw.
Ayca, bu neexee Cornel ñu dem.
Ay préparé yu nga nekkee, yaa ma gën a xam.
Merci beaucoup, jaajëf, merci beaucoup. Waa Kër Massar nag, gis ngeen ko, ñoom ñëpp ñu ngi manko en masse di préparer li nga xam ne moom mooy final bi. Xanaa dañuy daal di wàcc rek ci beneen endroit rek, ci beneen lieu, beneen ruq rek fii ci Kër Massar, xool ñoom itam naka la ñuy préparer Coupe d'Afrique bi nga xamante ne bi Sénégal ak Égypte ñoom ñoo war a jàkkaarloo dimanche incha Allah. Ay ca, topp leen ñu, ma ànd ak sama caméraman Diop Fall tarkala, xale bi nga xam ne lu mu cadré wul baaxul. Ayca, gis ngeen ko nag, kenn mënul wax équipe nationale wala football te boole woo ci maillot. Ñu fekk fi ki nga xam ne tamit moom day yëngu ci wàllu maillot. Salaamaaleykum nijaay, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay soxna si.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ayca, baaxee ñu tur beeg sant bi.
Waaw, Pape Diop la. Waaw, Pape Diop laa tudd.
Ayca tonton Pape, ñu gis ne Sénégal fi mu toll nii dem na final nag, yow nga yëngu ci wàllum maillot, ñu bëggoon xam maillot yi fu mu toll, mu ngi dox wala fan la toll daal, ak njëg li itam fu mu toll.
Waaw, sant Yàlla rek. Fi mu nekk nii moom mi ngi yëngu ndànk-ndànk rek, waaye xam naa ni moom samedi beeg dimanche bi lay gën a dox. Bu soobee Yàlla moom, xam nga rek, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, équipe bi daal di jël ndam li. Waaw, loolu laa ñu amoon ci liñ ciy wax rek.
Njaay mi naka la demee avant équipe bi di sori ak instant bi?
Waaw, mais xam nga moom jaay ma la moom dollar la, day yéeg a wàcc. Bu équipe bi yemoon fa nga xamante ne moom kenn ñaanu ko Yàlla, kon njaay mi du dox. Mais fi mu nekk ne alhamdulilah, supporter yaa ngi jënd, Sénégalais yaa ngi jënd, ñëpp ngi jënd. Yàlla nañ Yàlla li ci topp kay mooy ñaan Yàlla rek daal di jël coupe bi.
Donc instant bi njëg bi fu mu toll, maillot ñaata lay jar?
Waaw, fi mu ne actuellement mi ngi ci 4000 ah. 4000 lay jaar, voilà.
Ayca, merci beaucoup. Kon Yàlla na lépp jeex.
Ok. Allahumma amin, allahumma amin.
Merci beaucoup. Ayca, gis ngeen ko nag, fii la ñuy ndar keppee li nga xam ne moom mooy micro trottoir bi. Ah, di leen jox dig daje rek ak ci yeneen i endroit ak ci yeneen i thème incha Allah. Di ñaanal suñu gaynde di leen wax nous sommes tous derrière vous. Allez rek, bon courage, di leen jox dig daje rek incha Allah beneen yoon. Di jaajëfal Diop Fall, sama caméraman bi nga xam ne lu mu cadré wul baaxul. Ayca, macha Allah, bye bye, ciao ciao.